Maa ngi ko doon wax sànq, ma ne au-delà de li ñuy évaluer ci li ñu perte ci dossier yu ni mel, parce que loolu c'est important ma rappeler ko les internautes, les téléspectateurs, parce que su ma sukkandikoo bien sûr ci Pape Moussa Sow, nekk juriste, mu ngi may xamal ne ma kii di Barthélémy Dias moom, mairie bu Ndakaaru moom perte ko, waaye mi poste député ba moom ñàkk na ko. Ci bu ñu sukkandikoo ca la tukkee ca Cour suprême, bu ma sukkandikoo man en personne ci li may wax ci Pape Moussa Sow. Mais ma ñëwaat, ma ne politiquement parlant, lan la waa Taxawu di tiit ci à ce que bu dee dañu jàpp ne ñoom 14 députés la ñu am ci wàllu candidature Khalifa Sall bien sûr, ndax bu dee 14 députés lañ, même bu fa Barth génnee, 13 a fay des, te 13 yi mën naa parrainer, wala ñoom seen biir dañoo jàpp ne am na ñoo xam te ne nii bokkuñ ci ñoom te ci ñoom lañ nekk.
Waaw, xam nga jamono ji moom ci sunu mbiri politique yi war yi daa bëri.
Waaw, loolu de dëgg la.
Moo tax am 13 député taxulaa mën a parrainer. Mën ngaa dem ba ci cëppaandaw ga kenn rocc ko.
Kenn mere la.
Nga yàqu. Bu ko defee mbir yi dafa mat a ragal. Te it dañuy juum ci ni ñuy fale. Ndax képp koo xam ne da nga yor dossier fii, war nañu bàyyi xel di la jiital ci ay mbiru élection yu jëm ci ay député, yu jëm ci ay maire. Parce que buñ bàyyi woon xel loolu, jàpp naa ne tey Barth du nekk ci dynamique bi mu nekk tey, mën a déstabiliser kenn ci ñi mu àndal wala ñi bëgg mu ànd ak ñoom.
Dëgg la.
Loolu li nga ciy jàngatee mooy que waruñoo jiital ñun suñuy intérêt.
Dëgg la.
Dañu war a xool même tey sëñ Dramé mii, buñ ko jëli woon ca Saalum indi ko, mu éligible, ginnaawam leer naa ñi amul benn dossier buñ koy toppee. Barth mii nekk fii, ñu am dossier buñ ko nañ génne Barth te dugal ko. Bu fekkee yoon lañ soxla ak liggéeyam suñu dëkk bi. Non seulement retard bi ñu am ci mbiru dossier yi nga xam ne ñu ngi koy tijji ak di ko tijjiwaat dafa bari. Te it ñun ñoo ciy perte, ndax boo xoolee li waral wax ji mooy benn bakkan bu rot. Bakkan boobu ci lan la jógoon? Moo xam am mbër la moo xam ne dafa nekkoon di def làmb, wala koo xam ne dafa nekkoon di def sécurité ci benn société, wala lu mu mën a doon. Pertement dikkal na leen. Boo xoolee moom lañ gis ak deewam ba tey ñu koy topp, waaye ñaata bakkan ñoo dee ci dynamique boobu, ci domaine boobu? Par exemple man ci bu yàggul jàmmaarloo yi fi mujj am ci xale yi bi ñuy jàmmaarloo Macky Sall ci li mu bëgg ñu ne ko du fi amee. Man toog naa ci sama balcon di wàññi ay 4x4 pick-up double cabine yoo xam ne benn amu ci plaque. Une, deux, trois, di wàññi ba mat 19.
19.
4x4 pick-up, sama bët moo ma may. Ñoo xam ne am na ñu nekk ca kanam, am ñu nekk ca ginnaaw. Ñoo xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi kagulewul, yor ay bara, ay weñ yi nga xam ne tey moom la maçon yi utiliser bu ñuy damm weñ yi. Def ak rang gu jub, ciblé ay xale yoo xam ne ñi ngi dëkk nekkoon fii Nord Foire ci kër Amadou Ba. Jour boobu lañ fa gaañ ci ay xale, kenn xamul nu mu toll. Ba pare police ak gendarmerie bi nga xam ne ñoom ñoo war a protéger tey, bu nu jàqee wala ñu tiit ci ñoom la ñu war a wéeru, ñoom ñoo doon soqi ay bal jour yooyu di dóor ci kaw xale yi. Li ma lay wax sama bëtama may. Tey dañuy wax ne réew bi am na yoo xam ne kenn du ko fi wax, mais boo ko fi waxewul, fan nga koy waxee? Da ngay jàkkaarloog say doomi réew ñi la war a protéger di la rey, nga toog di ko noppiwaale. Man nañ yóbbaale sama bakkan, waaye dama koy dénoncer. Cheikh Bara Ndiaye bu yàggul jàppoon nañ ko fi, yóbbu ko ci kaso bi. Jour bi ñuy dem di ko soutenir, ñun fi nu taxaw, ay Cadillac yu mag ñu koy wàññi ba mat six, bu tax bu jàll sa moroom ñëw, ay nit ñu kàggalewu yor ay fetal, ay métrage. Li may wax am na ay seede, parce que man ak ay nit ñu bari ñoo fa nekkoon. Ñoo ñëw laaj ñu lan ngeen di def, ñu ne leen ñun de suñ benn nit lañ jàpp fii, ñu koy wax Cheikh Bara Ndiaye, moom lañ ñëw di ko soutenir ak di xool lan lañ ko jàppee ak ci lu mu nekk. Ñu ne ñu allez dégage.
Dégage.
Ba pare tiimale ñu seeni fetal, nga xam ne ñun dañoo gaaw profité, gaaw yéeg suñuy oto, def demi tour daw. Ci ban réew la ñu nekk? Ana ban justice mooy contrôler loolu? Ci jamono bi ñu koy def, ñi koy def soluñ tenue, te police ak gendarmerie ñi ngi jàkkaarloog ñoom à 0 mètre. Dama ne gimiñ bu waxul dëgg wax fen. Gis nga, kenn la ñuy joxañ baaraamu tuuma, muy ki nu jox sunu réew, ki nu jiital ci réew mi, ki nu sànni loon sunu carte, muy président de la République di Macky Sall. Loolu dañ ci am droit, dañu am droit fekk ko mu toog, ñu joxoñ ko baaraam ne ko sunu réew mi da nga koo war a jële ci A yóbbu ko ci B. Ci loolu lan la soxlaa. Waaye du xëy di tijji ay dossier ak a tëj te benn du ci leer. Te dossier boo tijji, bala nga kaa tëj, san bakkani ndawi réew moo ciy des. Te du am contrôle. Tey Antoine Félix Diome bi ma doon wax léegi, bi mu nekkee ministre de l'Intérieur, ñaata décret la fi signé Ñaata yoon la génn wax ci télé? Police ak gendarmerie di acharné wu ci kaw askan wi ci jamono bu nekk. Ay bakkan di rot, ay problème di am. Sëriñ bi wax na ko léegi, ñaata famille ñoo ci perte seeni doom. Xam naa koo xam ne yoonam nekkutoon ci mbiru manifestation yi, romb la doon dox di def ay yitteem, bal ñu soqi bal dóor ko ci kawam, mu daanu dee. Te ki ko def solul tëni, ma xam ko jëxëran, ainsi de suite, ainsi de suite.
Bëri.
Kon bu nekkee ci réew mu mel noonu, tey bientôt ñu war a dem ci ay élection, lépp damay day delluwaat ci mbiru Barthélémy Dias rek, parce que benn bakkan bu rot la, ñu koy wax Ndiaga Diouf, nekkoon ab nervi. Te ñi dee fii ci sunu ndawi réew mi bari na ci ñoo xam ne ñii ñuy wax ay nervi ñoo leen rey. Police mën na rey, mais mun na am par accidentellement. Waaye ci niñ leen tàggate, ni ñu war a jàmmaarloo xale yi, maîtriser leen, di leen tiital ci ay grenade lacrymogène, bokkul ak nag ngay soqi ab bal di ko tiimale ci ay ndaw. Loolu képp ku koy war a def ak ku mën a doon, soxla nanu ku nekkaat fii président nga ubbi dossier yooyu. Yooyu moo war a leer. Ndaw ñii di dee mel ni ay weñ, kan moo leen rey? Ci mandat wu kan la nu deewee? Kan moo nekkoon ministre de l'intérieur? Lan moo war a nekk enquête bi tey? Ñooñu dañ leen a war a topp ba jusqu'au bout.
Sànq yaa ngi doon Antoine Félix Diome.
Antoine Félix Diome boobu dafa bari loo xam ne dañ koo perte ci ak ayam bi muy nekk ministre de l'intérieur. Te moom dénku nu ko sunu réew de, Macky Sall lañ ko dénk. Ba pare moom mu mën a taxaw di joxe ay dogal yoo xam ne tey dogal yooyu dañ koy appliquer ci sunu kaw ñun, te ñun ñoo ciy perte. Dafa demoon ba mel ni andut ak sagoom, andut ak xelam. Dafa mel ni nit koo xam ne ab robot la, dañ koy utiliser, muy taxaw di wax wax joo xam ne yow mii am xel boo taxawee da ngay xam ne kii moom du intellectuel bi nga xam ne moom la ñu soxla ci un ministre de l'intérieur boo xam ne dafa war a taxaw défendre aw askanam. Ñun suñu biir ñoon ñooy xeex di rayante. Da ngay dem ba nuru ne dafa am beneen réew bu dugg ci suñu biir, ñu war a jàmmaarloog ñooñu. Mais ñunu neen Sénégal nag, bu ñu demee ba tey ñunu neen ci suñu biir di jàmmaarloo di xeex, nan taxaw nag ñu waxtaanaat, xool lan moo ko waral. Bu fekkee ñoom seeni intérêt kese ñoo tax, ñun nañu retourné wu def bonn bloc. Sénégal pareegul pour dem de.
Déet waay.
Ndax ñun ñii mànkoo gunu xam li nu bëgg. Tey bu ëllëgee ñii aw fee, ñii aw fee. Sénégal dañu war a bokk visé benn yoon, bokk benn jubluwaay. Képp ku pare ku defar pour defar sunu réew mii, ñu def bloc, benn bloc. Waroon nañu yegg fenn. Sénégal tey jóg benn bis, jóg taxaw Assemblée nationale wala place de l'Obélisque, daan ne ñun ñoo soxla tey fal diw ci bisu tey bii sans élection. Ñun am nañ pouvoir boobu, parce que suñu constitution yii ñuy wax amul njariñ. Constitution boo xam ne yow boo toogee tey da ngay soppi la la ca neex, dugal ca la la ca neex. Te Amérique kan lañ signé woon seen constitution?
Ñoom sax am na yenn Réew yoo xam te ni ñoom ni ñu koy defee, xëy na war nañoo mën a sax xalaat pour yegg ci foofu, nga xam te même boo koy soppar ni yow mi koy soppar ñi doo ko jëriñoo.
ñu ngi ci 45 ou 46 président. Waaw, mais fii ñi koy
soppi ñi day dem ci ay at ci kanam ngay waaw.
Waaw, mais fii ñi koy soppi seeni intérêt moo tax.
Mais ñun moom da nga koy soppi léegi, jëriñoo ko suba.
Moo tax Gëwuma man suñu constitution bi.
waaw.
Li ma njëkk a weddee ci constitution bi mooy nga bind ab constitution, bindal ko ay wolof ba pare naan ku déggul wolof du nu jiite. Mais ban réew lañ nekk?
Loolu de la ñuy wax.
Ñun du ay français du suñu maam, ñun ay wolof mooy suñu maam. Réew mi wolof mooy langue bi nga xam ne moo fi officiel. Ñu ne nag boo déggul français doo jiite réew mi. Kooku ban ko man gëwuma constitution yi de. Man li ma gëm mooy bëgg-bëgg askan wi ak képp ku ci taxaw di ci xëy suba ba ngoon. Kon jàpp naa ne
Ma ne arabe it du sunu maam.
Arabe du sunu maam, mais français du sunu maam. Jàpp naa ne sax arabe yi ñoo gën a yey ci ñun.
Moom beneen débat la fi indi.
Voilà.
Bu ko topp fi mu lay yóbbu. Fi mu lay yóbbu gën a yóbbu ci yeneen.
Jàpp naa ne mbiri dossier yi ñuy tijjëkk a tëj, benn njariñ amu ko.
Dëgg la.
Benn njariñ amu ko bu dul jël sunu temps.
Alors li mu wax nii, bon, dañ koy wax da liñ ci mën a jàngat mooy chaque année bu ñuy ñëw dañuy répéter même scénario yi, wala 10 ans bu jot la xewoon xewaat, ay nit di ñàkk seen bakken nii nii. Déjà religieusement parlant, moom fi mu toll nii ay bakken yuy rot nii, lan la ci diine wax ak ni ñu ni anam gi ñi ñàkkee seen i bakken, te ba tey jii nii duñu xam kii moo rey.